ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Yàlla jalla wa ala, ginnaaw biñ ko santee moom ba muy gërëm, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ak darajaam, waaye ko ci sunu ay bakken ak sunuy ñaawi jëf, di seede ni moom moo buur bi nga xam ni moom lañu jaamu, jaamu gay jur ñàkk jaamu jur range. Di ko seede ni kim ñu yónnee muy Muhammad ibn Abdullah, ab ndawam bu mu yónnee la, waaye it ab jaamam la moom sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ leen nuyoo ci nuyoo islam bu matale boobu muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko ñaanit moom jalla wa ala mboolem xeetu jaamu Yàlla goo xam ne ñu ngi koy jaamu borom béebu, Yàlla nañ ko nangul. Waaye yaa xam jaamu Yàlla gi ci ay wax la wala ci ay jëf wala ñu koy fas ci ab xol, Yàlla nañ ko Yàlla nangul yëpp. Rëcc rëcc yi nga xam ni moom du ñàkk, Yàlla na ko baal moom jalla waala. Baal sax mu defal ñu ko ay xasanaat muy ay yiw, tegaat ko ci suñ balance yiw bi mën na lu mel noonu. Nuyoo boobu ñu nuyoo nag kër gi muy sëñ Ousseynou Ndour, waaye ak it Cheikh Ousmane mi nga xam ni moo nekk ci technique bi, waaye ak Cheikh Moussa mi nga xam ni moo ci léegi may ñu toog, ak Cheikh Ibrahima Mbeng mi nga xam ni ma ngi nii toog ci biir, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Dellu ci penc mi nag, nuyu waa penc mi yëpp, di nuyu mboolem xulafa yi nga xam ni ñu ngi ci biir réew mi ak foo mën di nekk ci biir réew mi, ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu it al aima, maanaam ilimaan yi nga xam ni ñoo ngi ci biir réew mi ak fuñ ci mën di nekkee, ak it asatisa yi muy borom muy ustaas, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu al ulama, borom xam-xam yi, ba ci tullaabul ilmi muy jànkati xam-xam yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dugg ci marché Thiès yëpp daan leen di nuyu. Boo demee Musante, sama séeri Ayda Fall bu lew na mu nuyu mboolem rek koo xam ni yaa ngi ci marché ba. Suñu demee marché central nag di ko jox sama Ndey Ayda Diagne ak sama Papa Seck, ñoom ñaar ñu ba séddale ko marché bi yëpp. Di nuyu it fan bawee ko muy lew na Imam Talla Pape Thiaw oto mbalit, waaye tamit imam Aboubacar Thiaw, chef de village Pape Thiaw, mbër seen baaxu di waxe mi nga xam ni moo ñu yombal yoon wi, imam Assane Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu it imam Alioune Badara Diop, imam Bàcci Gueye ca Léona, imam Ousmane Bousso mi nga xam ni moom lañ dalaloon démb fi rek, mu wax ci wax ju am solo jooju li aju ci wàllu imam. Dem sunu famille nag, maa dem si Lamine kër gu mag, di nuyu imam Alioune Badara Seck ak rakkam yëpp, Mouhamed Seck, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu way jur ya, yaay Saasum, bàjjan Mareem, aw buru këram Saasum Samb, sama maam, sama tante, maa ngi koy nuyu moom tamit. Waaye nuyu Sandé Khady Gueye, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Soxna Lalla, ñu ngi leen di nuyu. Sama aw buur këram Binta Dia, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Sunu way jur ba soxna Awa Kan ak Fatou Gueye bëgg mburu booba, ñu ngi nuyu ñoom ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa buñ toppee nuyoo bi sama tur bu ñuy jeexal waa ñuy daaneel day tombeek fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Loo tax ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyi mukk comme ni ko sama yaay di waxee, imam Malé Fall Kër Ma Samb, waaye tamit Moussa Samb ca Kër Ma Cële, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mbokki Yàlla jalla waala, olof Dafay faral di wax ni lu def waxu lu xew du njàmbat. Yàlla mayoon nañu ñuy séentu weeru koor ba ñu ci ak jàmm. Biñ ci Yàlla mayee ñu agsi ci ak jàmm, ñoo ngi ko doon woor boobu ba léegi. Biñ koy war boobu ba léegi nag, xaajal nañu xaajalaat. Maanaam li ma bëgg a wax, soo ko defoon ñetti xaaj, benn ba dem na bañ song beneen bi ba beneen bi dem na. Ñu nekk ci yi nga xam ni moom mooy yi mujj, muy fukki fan yi mujj ci weeru koor. Di fukki fan yu bari ngëneel, waaye di fukki fan yu jar laxasaayu. Laxasaayu ci anam yi ma lay bëgg a waxee, bokk na ci yooyu moo di xam ngeen ni lu ñëw lu ne bu demee ba cat la des ca nga war a góorgóorlu ndax la nga ñàkkoon ca njalbeen nga mën koo dabaatal. La nga ñàkkoon ci njalbeen nga mën ko dabaatal. Loolu nag xale yi wala sama waa kër yaay ñoo ko gën a xam. Ñoom ñoo sukk ci ndab li di lekk nànk-nànk. Mu des tuuti ñu commencé yokku tibi di ko baral baa ñuy jiiroo. Ñu ngi nuyu Daouda Gueye, xam naa su ma amul oto moom la, ndax ma ngi naan man sama permis bi mënuguma dawal. Ba Daouda bàyyi rek ñi ma bëgg a jox oto ñu jox ma, waaye bu ne mënumaa dawal, ku am permis kay mën naa dawal. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu it sa mbokk moomu Papa Ndiaye Thiaw, ñàkk njariñ. Ñoom ñooñu nag may lim léegi nii, ñoom ñoo xam njariñu tiim luy jeex ba mu des tuuti, ni ngay profitoo ak ni ngay njëkkalantee. Noonu nañ nekk nag ci weer wi, ñu ngi caddi. Waaye loolu la ñu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, ndax moom saa yu musaana dëgmal wala jub fan yii muy fukki fan yu mujj yii, day daal di yokk laxasaayam. Comme niñ ko waxee mu ni wazadda misarahu, dafay takkaan ndiggam. Yaa xam nag danga ko firee mooy yokk taxawaayam, maanaam mooy yokk taxawaayam, wala danga koo firee ñiy firi ni mooy takk ndiggam bàyyi soxna yow fële. Ma ni bu yeboo sax nga ni moo di yépp la def, dafa takk laxasaay bi ngir gën a góorgóorluwaat, waaye dafa isolé wu soxna yi bàyyi leen fa. Sallallahu alayhi wa sallam. Ci fukki fan yi nga xam ni moom moo mujj, fukki fan yi lañu junj moom junj yu leer yu bari yu yaatu, di ñuy wax ni laylatu qadr ma ngi ci fukki fan yii yi nga xam ni moom mooy yi mujj yi. Xasaba nag ni ci borom xam-xam yi uute ay wax yu bari dikk na ci, ñi ne ma ngi ci weer wi, ñeeni déedéet ma ngi ci fukki fan yu ak juróom yu mujj yi, maanaam 15 dal ba 30 génnul foofu. Loo tax am na ñu ko def 17e ak 19e. Waaye fukki fan yu mujj yi nag moom daf cee baamu takraar ka takraar ka, maanaam feddali ko ni ci lay nekk. Bokkiñ bokk Yàlla jalla waala, yow ak man, maanaam yow miy déglu, bu ñu yëgee ne lu rëy ma ngi nii, masalan su ñu wande ay kale ngi nii, caabi yu bare ngi nii yu niroo, naqari na nag tànn mën a séparé, waaye benn magasin la boo xam ne ay urus ak i woo or ñoo fa nekk ba fees del. Boo ko tijjee nag yow yaa ko moom, Maanaam yaa moom la nekk ci magasin bi yëpp, wala trésor bi yëpp yaa ko moom. Ndax yow mbokkum jullit, jarul boo toogee war a tànn caabi yi, nga tànn bu baax. Am sax du jar nga gàddu caabi yi yépp, ndax terewuñ la ko, nga dem yóbbu roof benn par benn, te bañ a waru, waaye bañ a tàyyel ci roofoon naa bii, nuroo naag bi ñoo sës na bàyyi, déedéet, yóbbul yépp rek gàddu dem roof akaru ji. Léegi tey kon balaa caabi yee jeex, bunt bi daal di ubbeeku. Loolu nag mooy fukki fan yi ñu nekk. Yow daal buñ nee daal yow yaa ngi ci sa fukki fan yi mujj weeru koor, jàppal ni bis boo guddi goo dugg rek, googu mooy laylatu qadr. Nga sonne ca, góorgóorlu ci kom buñ la waxoon ni la bis bii la tey na ngay sonne ci ay jaamu Yàlla wala ay zikar yu mel noonu, na nga cee sonne, sonne ko ci mbooleem bis yi, ndax léegi tey kon nga jàpp ko. Bis la boo xam ni bul xool mu rëcc la, lépp loo ci def lu ne, bennam bu ne dafay wecci ay junni, ndax jalla wa ala moo ne xayrun min alfi zahr, moo gën junni weer. Noonu nag mu gën a junni weer moom génn guddi googu, noonu la fatihaam, benn astaghfirullah, benn subhanallah, benn salatu ala nabi gëne it yeneen yi noonu moom guddi googule.
Sama FM.
Ngalla bu ci taay yi ci di ko dàkk, ndax suñu la wan ci at mi yépp la nekk, jaroon na ko, ndax benn at boo sonne gañe ci 84 ans 3 mois, 83 ans 3 mois, dana ko jar. Yow nag waxuñu la at la, waaye ñu la benn weer dong la. Weer wi daal looy xool ba dundal guddi yi, di nga am dund 80 at yu topp 3 ak 4 weer. Waaye sa yonent Yàlla dañu di ku baax ci aw xeetam, yërëm leen lool, mu ni leen sax ma ngi ci fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yu mujj yi daal ma ni génn ko, waaye gën laa yombal ndax yow gën a mën a jàpp. Mu ne ko na ngeen ko xool ci fan yu tool ya, 9, 7, 8, yooyu yëpp. Maanaam li ma bëgg wax foofu rek mooy kon guddig 21 fan mën na ko nekk, nga xam ni weer wi 9 fan moo ci des, dana ñëw ci biir, bëgguma ko anticiper. Wala guddig 23, wala guddig 25, guddig 27, guddig 20 sax ak 9. Lépp rek mooy yow miy woote bëggu yiw nga mën a daal di profito. Mbokk ñu bokk Yàlla jalla waala, yaakaar naa nag ginnaaw jiital gaay, jiital gi ñu jiital waa laytaay bi, jot na sëkk nag ñu wax lan mooy laylatul qadr.
Bokkiñ bokk Yàlla jalla waala, Laylatul Qadr day benn guddi lay ci guddi at mi, guddi weeru koor yi, waaye guddi 10 fan yu mujj weeru koor wa, waaye guddik benn ci juróom benn ca fan ya tool ya. Bis boobu tudde nañ ko, wala guddi googu tudde nañ ko Laylatul Qadr, ci ay wax yu bari, waaye bi ci am solo mooy tudde nañ ko Laylatul Qadr, mu ne minal qadri wa sharaf. Dañ ko tuddee Laylatul Qadr ngir lan? Mooy man a daraja jim am, wala sharaf muy teraange nekk ci moom. Wax nañ ñu ngi tuddee Laylatul Qadr muy guddi nattale gi, ngir mooy ci la Yàllay dogal li nga xam ne day xew ci adami yépp. Wax nañ ñu ngi ko tuddee Laylatul Qadr ngir lan? Mooy daraja ji am ci koo xam ni taxawel nga guddi googu noonu. Loolu ko dem ci Al-Mughni Ibnu Qudaam wala Sarxul Mumti'a bu Seex Muhammad Salih Uzaymin, da nga ca gis lu gën a yaatu loolu. Guddi googu nag jalla wa ala waxal nañu ay darajaam, wala waxal nañu lenn ci ay mayam. Bokk na ci moo di guddi googu la Alquranul Karim wàcc. Jalla wa ala moo ni inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Laylatul Qadr day noon ci lañ wàcce Alquran, muy guddi dogal gi. Nga xam ni yuqaddiru llahu jalla wa ala fiha kulla ma huwa kainun fi sanna. Mooy guddi gi nga xam ne moom la borom bi jalla wa ala di dogale wala nattalee lépp loo xam ne dafay am ci at moomu noonu. Jalla wa ala nee na fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursalin laa bëgg a wax, maa ngi jéggalu. Jalla wa ala ni ci bis boobu day ca la ñuy teqale bépp mbir moo xam ni xakim la, maanaam bu ñu xereñe la, mu nekk nag ndigal lu bàyyeekoo fa ñun Yàlla, ñun ñoo ñuy yónni, ñun ñoo ñuy yónni. Ci guddi googu, maanaam muy guddi Laylatul Qadr, ci guddi googu la Yàllay tëral maanaam ndogali maqaadirul xalaa'iq ala madaaril aam, ci at mi yëpp ci la ko borom bi jalla wa ala di doxale, muy at moomu noonu. Maanaam li ma bëgg a wax rek, taqdir gii nii gi am ci Laylatul Qadr mooy ñaareelu ndogal gi Yàlla dogale mbiru àddina. Waaye njëkkoon naa dogal geneen dogal, te mooy fam naan ñun ñoo ngi jégalu bu baax de. Jalla wa ala dogaloon na mbir yëpp lu njëkk muy bind mbindeef yi ci 50,000 at la Yàlla dogaloon mbir yëpp tëral moom jalla wa ala. Waaye gii nag mooy dogal geneen gi. Maa ngi mel ne ki am tey benn entreprise am nekk ca, wutal na ko programme boo xam ni moom la ñuy liggéeyee. Waaye nag du tere nag DG saa yu xëyee rek dana ñëw na tëral programme, diw demal ca nee, diw demal ca lële, diw demal ca lële, xataa sax bu jaree changé leneen ñu daal di koy changé. Bis boobu di Laylatul Qadr ca la jalla wa ala di bind di dogale ana ñan ñoo war a dee caat mi.
Ana ñi nga xam ne ñooy dund, ana ñuy mucc, ana ñuy alku, ana ñuy texe, ana ñuy texee di, ana ñuy tedd, ana ñuy torox. Loolu lépp Jalla wa ala mu ngi koy bind ci guddi googu la koy dogal, maanaam muy guddi Laylatul Qadr. Guddi googu nekk nag guddi gu am barke. Jalla wa ala nee na inna anzalnaahu wala inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Alquran ji ñoo ko wàccee fan? Mu ni fii laylatin mubarak, ci guddi gu barkeel. Te xam nga waxoon na la boo ne woon ko kañ ci wàllu weer, mu ni sahru ramadan lazi unzila fil quran, weeru koor bi nga xam ne ci lañ wàcce alquran. Kon wax na la fan la, maanaam wax na la ban weer la, waaye tamit wax na la ban bis la itam. Guddi googule muy laylatul qadr, al ibadatu fiha tafdulu ibadata fi alfi zahr. Guddi la goo xam ni jaamu ca Yàlla dañ koy ful bam toll ak jaamu Yàlla 1000 weer, muy 83 ans 3 mois. Su fekkee noonu la. Kon daal li ma la bëgg a wax moo di jaamu Yàlla ca bisub laylatul qadri day tolloog 84 at yu ñu jaamu Yàlla te laylatul qadri amu ca. Guddi googu de maanaam muy guddi laylatul qadr, yanzilu fiha jibrilu wal malaikatu bil xayri wal baraka. Guddi la goo xam ne day wàcc guddi googa Jibril, waaye ak malaayka yi tamit. Lu ñuy wàccee mooy dañuy wàcc ànd ak yiw, waaye ànd ak barke. Jalla wa ala ni tanazalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbi min kulli amr. Malaayka yi wàcc nag bu guddee googaa ñëw fii ci suuf, indaale aw yiw, indaale barke, indaale yërmande itam. Guddi googu di guddig laylatul qadr, ma ne guddig jàmm la, jàmm rek moo ci am ak a xew. Jalla wa ala ni salaamun hiya xataamat laayil fajr. Guddi la goo xam ni dafa set wicc, maanaam amul dara ci ay aw ay wala aw musiba bu ca nekk, lépp aw yiwam la, maanaam lépp aw yiw la laa bëgg a wax. Guddi la goo xam ni dañ cay dolli ay jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak i dafi njekk yi tamit, di ca baril jàmm, di ca baril ak mucc ci mbugalu borom bi jalla waala, maanaam ñu goreel ci ay jaam yoo xam ni jalla waala rek moo xam lu lim ba toll. Mbokki Yàlla jalla waala, xam naa tey ku bëgg a yónnee ay laajam day jaar ci numéro bi ñuy joxe muy 77 308 28 28. Ku am laaj booy laaj rek fa lay jaare, 77 308 28 28. Ku bëgg a dugg ci émission bi it, boobaa da ngay jaar rek moom ci 88 628 37 37, 88 628 37 37, nga jokkoo ak imam. Ana nag lan lañu yoonal ci laylatu qadr? Laylatu qadr liñ ci yoonal, ginnaaw bi ñu nuyee waa Jaxaaw, teg ko ci loxo Ayta, mu joxal ñu ko bàjje nag, joxal ñu ko ñoom tonto, joxal ñu ko ay tonto muy sunu baay yi, Baay Zal, Baay Pap ak baay wuñ kenn, sunu papa yëpp macha allah. Mu joxal ñu ko it sunu jaam bu rëy boobu noonu, Ndey Ngoone ca Mbour 3, yaakaar naa noonu la, na ma baal. Ah, liñ yoonal ci laylatul qadr nag lii la, mooy yoonal nañ ci alqiyaam, maanaam muy naafila, muy naafila. Te moo di julli guddi gi. Xam nga jàlla waala mag ñuy waxal ci làmmiñu yonent Yàlla sallam naan man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ah, képp koo xam ne day taxaw nga naafila julli ci laylatul qadr, Yàlla jéggal sa bakkaar yi nga xam ne fekk ba nga koy def yaa ngi gëm Yàlla di sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal sa bakkaar yi nga xam ne mooy bakkaar yi jiitu woon, Yàlla jéggal la bakkaar yi nga xam ni moom moo jiitu woon. Laylatul qadr googu yoonal nañ ci al i'tikaaf. Ñu ngi nuyu sëñ Mansour Wade, Africa Mobile, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Koli sunu grand boobu noonu, ak ñu nekk ca service ba yëpp. Al i'tikaaf nag mooy daal beru ci benn barab. Xam naa du ñàkk moos bala ñu teggi sunu baaraam ñëw ci détaillé ko, waaye loolu bëgg nañ ko ci fukki fan yu mujj yi su ma nee nekk yëpp, comme ni ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafe woon. Mooy moom def na i'tikaaf ci fukki fan yi mujj ci weeru koor yëpp mu i'tikaaf ko. Loolu nag moo di sax ca biir jàkka ja, beru mboolem nit ñi, sax rek ci wéetal borom bi jalla waala, nga xam ne daal du am ak benn relation ak nit, sa xel du dem ci liggéey ba, du nekk ca oto ba, du nekk ca fenn, du nekk ca voyage ba, waaye fi mu nekk rek moo ci jaamu borom bi nga toog ci jàkka ja. Ay atam dina ñëw. Loolu Abi Saïd al-Xudri di nettali naan yonent Yàlla sallam nee na képp ko i'tikaaf ànd ak man, na i'tikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor. Maanaam képp ko bëgg i'tikaaf ànd ak man, te mooy kuy i'tikaaf bëgg na nuróole ak man, na nga i'tikaaf, maa na nga dëkk jàkka ja fukki fan yi mujj. Mu ni uritu hazihi layla suma unsituha, man day gisoon naa laylatul qadr ñu wan ma ko, waaye nag gannaaw ko fàtte naa ko. Waaye man gis naa ni kera jouru laylatul qadr bi biñ ko fanaanee ba ñu xëyee, la ma fàttaliku ci gént gi daal moo di maa ngi sujjóot ci am ndox ci ab ban. Ak lu man di xew daal mooy bu leen tayyal laylatul qadr fukki fan yu mujj ya, waaye waltamisu Kulli witr wala fi kulli witr laa bëgg a wax, neen ko sàkk ci fan yu tool ya. Loolu al Buxaari ak Muslim indi nañ ko. Lafz bi nag ci nii la ñëwee ci Buxaari. Bokkaan na liñ bëgg ci Laylatul Qadr, maanaam lañ ci yoonal pour ñu def ko, moo di ñaan, moo di ñaan ci Laylatul Qadr, baril ci ay ñaan say soxla ak yu mel noonu. Ndax it bari na ku ñaan ci Laylatul Qadr, Yàlla di nangu sa ñaan. Kon nga bari loo ci ñaan. Kañ la? Le 27 ca la bokk de. Ah, ndax le 25 la? Ah, ca la bokk. En tout cas daal fukki fan yu tool yooyu yu mujjee ca lay nekk. Aïcha radiyallahu anha dafa wax ni waaw yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, bu ma Yàlla mayoon nag may dox ba dajeeg Laylatul Qadr, ana lan laa war a wax? Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal lii ma lay bëgg a waxal, mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla daal yow ku bëgg jàmm nga, ku mën a jàmmale nga, Yàlla na nga ma jàmmal. Ah, loolu nga fay maanaam loolu nga fay ñaan, maanaam loolu nga fay ñaan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñaata yoon boo sonnee bàyyi, ñaata yoon soo sonnee bàyyi rek. Kon nag ngal la yow mbokkum jullit, yi ma la limalagul te des na, waaye yu yomb la yoo xam ni lëjalu la. Yow mi dugg sa fukki fan yu mujj, fexeel ba daal nga naafila fukki rakka ak ñett wala benn ya, comme ni ko Aïcha indee, boo ci boolewul ñaari rakka ginnaaw géey. Tari ca la jàppandi li ci yow ci alquran, soo ci ñu amee ñoo jàppalanteeg ñoom baax na. Dama sonn ba su ma tëddee du ma mën a jógaat, soo sëlmalee gee départ ci nekk ca daf ci la nga man. Man na maa yeewu fajar, ah, xaar ko foofa, yàggul fukki fan la. Ah, i'tikaaf xam naa li yëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ni moom il faut mu nekk guddeeg bëccëgam. Ah, nga dàkk rek samedi ak dimanche yi. Aha, vendredi boo julli ji jumaa ba ñëw liggéeyoo samedi dimanche yu jàngalekat bi, ah, nga i'tikaaf ko rek mu jeex. Bu vendredi nga xëy génn, bu lundi nga xëy génn. Aha, ba desaan nag moo di allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ah, loolu yomb na moom, foo toll rek nekk ci di wax rek, bañ a noppi maanaahu. Kon loolu mooy ñaanuk Laylatul Qadr. Bokkaane liñ bëgg nag ku ko ci def mooy al amalu saalix, maanaa jëf ju baax. Ndax kat dañ laa wax la mu ëpp junni weer, sarax bi nga ci saraxee, jokk mbokk gi nga ci jokk mbokk, defar diggante bi nga ci defar diggante, moo gën 80 at nga dund ko saa yoo xëyee defaree mbokk.
Kon nga def ci jëf ju baax. Loo tax lu bari ci almufassiruun dañoo wax ni maana jëf ci laylatul qadr, jëf yu baax yooyu noonu ci bis yoo xam ni laylatul qadr amu ci, la fa nekk ci aw yiw doo ko am ci 80 at, maanaam ci 1000 weer yoo xam ni laylatul qadr nekku ci. Mbokki yàlla jalla waala, yoon wi ñu jokkoo ak ñun moo di 88 628 37 37, 88 628 37 37. Ku am laaj ba yónnee it moo mën na jaar ci 77 308 28 28, yaa xam WhatsApp la wala sax SMS mën na fa jaar. Xam naa ko mën a bind nag moom mooy dàq, ndax jamono ñu toll kon duñu mën a lire message boobu nga xam ne su fekkee vocal la. Bi ma daree wax ba léegi nag xam naa dina laaj ñu ne waaw, wax ñu nag yenn ñetti màndarga yoo xam ne mën nañ cee xamee laylatul qadr, wan waxtu la ak yan siiñ lañ ko mën a xamee. Bi ci njëkk moo di laylatul qadr ma ngi nekk ci 10 fan yu mujj ci Ramadan, du ko génn. Ma ngi nekk ci ya ca tool. Loolu nag mooy mazhabu Safii. Imam Nawawi wax na ci lu yaatu, nee na mazhabuna wa mazhabul jumhur rul ulama annaha fi asr awaqimi ramadan wa fi awtaariha arja. Ku dem ci rawdatu talibin da ko ca fekk, ku dem ci Mughnil Muhtaaj da nga ca fekk wax ju lu mel noonu. Waa Saafi'i di wax ni laylatul qadr ma ngi nekk ci, ñu ngi ko yaakaare ci 10 fan yu mujj ya, ca fan yu tool ya. Niki noonu boo demee ci alxanaabal ci kasaaful qanaa lil Bahuuti da nga ko ca fekk. Boo demee ci almughni it limnu Qudaama da nga ci fekk lu mel noonu. Ñuy wax ni laylatul qadr ñu ngi ko yaakaare 10 fan yu mujj ya ca zeru Ramadan, rawat na fan yu tool ya. Waaye boo demee ci Maalik it ñoom wax nañ lu mel noonu. Ko demee ci alqawaninul fiqhiya li Ibnu Jazi wala Juzi boog, ak ku dem ci alfawakihu dawaani li Nafrawi, da nga ko ca fekk muy wax lu mel noonu. Lu mel noonu la Ibnu Taymiya tànn, Asanaani lu mel noonu la tànn, Ibnul Baaz lu mel noonu la tànn, Ibnul Uzaymin lu mel noonu la tànn. Xam naa su ma waxee wax ju mel nii yëpp ba pare, du ñàkk nag mu am dalil, maanaam firnde, ndax wax ci diine nag dafay am firnde, te moo di yàlla nee na wala yonent nee na. Dañ jël ci Aïcha te ndeyi jullit ñi, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne ana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaala taxarraw laylatul qadri fi witri min zaril awaqir min ramadan. Muy na ngeen nattalee laylatul qadr ci fan yu tool ya, ci 10 fan yu mujj ci weeru koor. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax, Aysa dañu ko nettali.
Nekki noonu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mook baayam, ñu ngi nuyu yaayu Abdullah Ibnu Abbas, Fatmata Isiya, fële ca Mbour Gandigaal, ak waa école am yëpp. Waaye tamit niki noonu waa koñ ba, imam Ahmad Sall ak Baye chef de quartier Baye Diallo, Baye Ibrahima Diallo, ñu ngi koy nuyu ñoom ñëpp. Ibnu Abbas nee na yonent bi salaam nee na iltamisuha fi asr awaqir min ramadan, Laylatul Qadr fi taasiatin tabqa wa fi saabiatin tabqa wa fi xaamisatin tabqa. Muy na ngeen dàkk Laylatul Qadr ci bu weeru koor desee 9 fan, xanaa kon mooy 21. Waaye nañ ko dàkki tamit ci 25 bu weeru desee 7 fan, kon loolu mooy 23. Waaye na ngeen ko dàkkit bu desee 5 fan, te kon xanaa loolu moo di 25. Mbokkiñ mbokk Yàlla jalla waala, jëlewaat nañ ci Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm ko, mu ni am na ay nit dey ci saxaaba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, 88 la 628 37 37. Mu ne wan lañ leen Laylatul Qadr ci seeni nelaw ci 7 fan yu mujj ci weeru koor. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ni leen man loolu ngeen gént, man tamit gént naa lu ni mel. Mu dëppoog 7 fan ya ca weeru, ca fan yu mujj ci weeru koor. Képp koo xam ne daal yaa ngi nattale bëgg a jàpp Laylatul Qadr, soo yeboo rek nga fexe koo jàpp ca 7 fan yi mujj ci weeru koor. Kon mbokk mi mbokk Yàlla jalla waala, yow may dégg dafa mel ni ki rawagu la. Jëlewaat nañ ci Ibnu Omar, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ni am na benn waay day ra'a rajulan anna Laylatul Qadr laylat 27. Mu ne am na benn waay dafa gisoon ne Laylatul Qadr day mooy guddig 27 fan. Ah, dafa gis loolu, maa daf koo gént. Yéen yaa ne ko man tamit gis naa seen gént yéen tamit, ca 10 fan yu mujj yi ci weeru koor lay nekk. Neen ko ca sàkku fatlubuha fil witri minha, waaye na ngeen dàkk ko ca ñaar ca, maanaam li ma bëgg a wax mooy nga dàkk ko ca fan yu mujj ya. Loolu ko dem ci Albuxaari ak Muslim it da nga ko fekk lu mel noonu. Mbokk yi, mbokk yaa jalla waala, su fekkee nag wax naa wax ju mel nii ma wax, mooy ay fan yu faccanti ko yoo xam ni Laylatul Qadr benn yoon rek la mën a nekk ci weer wi, maanaam benn yoon lay ñëw ci at mi. Kon buñ ñee nag bis sàngam nañ ko ca dàkk, bis sàngam nañ ko ca dàkk, dana laaj xanaa kon lii moom day tuxu ak a tuxuwaat. Loolu boroom xam-xam yi am nañ ci lu ci wax, ci ndax day sax benn place wala dafay tuxu. Laylatul Qadr du sax benn place waaye dafay tuxu. Am na ñuy wax lu mel noonu. At yëpp daal, at mu ñu nekk am na buy dikk, am num ñëwee. Loolu mooy mazhabu Saafiya ci ni Laylatul Qadr day tuxu. Ku dem ci Almajmu al Fatawa di ko ci fekk. Waaye alxanaabal loolu lañ wax. Ñoom tamit dañoo gis ni Laylatul Qadr day tuxu. Ku dem ci al Insaaf li maa war li maw li Mardaawi da nga ko ca fekk. Waaye loolu wax la it ci mazhabu Malik, maa ci biir mazhabu Malik am nañu ko ca wax. Ah, mooy day tuxu. Ku dem ci Sarxul Kabir muy xaasu da suqi da nga ko ca fekk. Ku xa dem ci xawaanul fiqhiya da nga ko ca fekk mu gën a yaatu.
Ma ngi noonu. Ibnu Rusdi wax na lu mel noonu. Waaye bal wax ni Laylatul Qadr dafay changé di tuxu, maanaam ñëw ci weer wi, dem ci weneen weer, ñëwaat ci weer. Ñu ngi may baal nag, xam naa Abdou Aziz wala Assane bu ñu wax ni nekk koor gi la. Aha, Tànday Xadi Gay, maa ngi lay soññ, soññil xale yi. Mooy lenn la ci waxi Malik, ñu ni weer wi Laylatul Qadr da ci changé ci biir weer wi, ci biir 10 fan yu mujj da ci changé di tuxu. Loolu mooy lu ëpp it ci waxi borom xam-xam yi. Seeni dalil yaatu na. Lu tax ñu wax lu mel noonu? Waaye Abi Saïd al-Xudri day wax ni man dëkk woon naa yonent Yàlla salaam 10 at yoo xam ne dafay i'tikaaf wa yooyu yëpp tegtale ni weeru koor Laylatul Qadr 10 fan yu mujj ya dafay changé. Léegi nag Laylatul Qadr bii may wax, ndax dafa yemoo rek jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, après buñ ko weesoo weesu nañ ko, keneen du ko amaat? Ah déedéet nag, dafay sax ba abadan faw, maanaam kenn yëkkatiwu ko ba léegi ma ngi fi. Daaw ji ñu génn rek amoon na, te ren ji nar na amaat. Loolu ijmaaw boroom xam-xam yi la. Léegi nag waxal naa la ci ban bis wala yan bis lañ ko war a dàkk. Kon ci màndargay bis wax naa la léegi nu génn ma ngi ci fan yu tool yi ca 10 fan ya. Léegi nag du ñàkk moos ma wax la ay melokaan yoo xam ne soo moytuwul nag tam nga ne ah bu ma koy xam ne fekk bay wees na mbuus. 88 la 628 37 37, 88 628 37 37. Ku am looy laaj la moom da ngay jaar ca 77 308 28 28, ca ngay dugal say laaj incha allah. Bokk na ci màndargay Laylatul Qadr mooy buñ ko defee ba ca naam. Salaamaaleykum. Waaw, kooku xam naa rëcc na, day baamtuwaat léegi rek moo keneen ki bëgg a ñëw ci 88 628 37 37, 88 628 37 37, ñu ngi koy xaaral léegi. Mooy bokk na ci màndarga yooyu mooy buñ fanaanee ci Laylatul Qadr ba asamaan set, jant bi wi génn du ànd ak ay ceeñeer, day génn rek weex tàll leer nañ, du am benn ay ceeñeer, maanaam du am benn ceeñeer. Ubay nu Kaab mooy nettali jël ci yonent Yàlla sallam, mu ni yonent Yàlla nett xibaar nañu ni annaha ndaka jant bi tatluu yawma izin la suaasa laha, mooy jant bi na fenk kere bis booba te du am benn ceeñeer. Loolu al imam Muslim moo ngi koy solo. Am na ci beneen version sax buy wax ni dani wa ama ratuha an tatlua samsu fi sabihati yawmiha baydaa la suasa laha. Mu ni bokk na ci màndargay Laylatul Qadr mooy bu ñu xëyee lendemain ba noonu dafay leer nañ, jant buy génn weex tàll, du am benn ay ceeñeer. Naam, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baye Bàcci Diop de moo leen di nuyu.
Baye Bàcci, na ngeen def?
Waaw. Naka yi tey?
Sant Yàlla waala bu baax.
Añ sëñ Moussa anamu?
Sëñ Moussa wàcc na léegi rek.
Ah, wàcc na, waaw waaw.
Wàcc na, bàyyi fi ndongaam.
Ah, Njaayeen yi bu ñu ma déggee, dañuy yaakaar koor gee ma jàpp, moo tax léeg ma gëj a woote.
Ndongaam lay nekk nii ci kaw. Waaw waaw. Waaw, yenn saa yi mu am de.
Waaye nag du loolu. Léeg-léeg damay gën di déglu daal, déglu gi am solo lool ci man.
Waaw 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 waaw.
Wallahi ma kontaan ci yéen, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram.
Amiin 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 amiin.
Ndax dégg nga maam, yéen am ngeen njariñ ci askan wi.
Dëgg la Diop, dëgg la Diop.
Yàlla xam na ko daal.
Dëgg la Diop.
Ñu bëri ñi leen di déglu moo ëpp ñu leen di woo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la wallaay.
Ah, yéen nag, ah, Yàlla rek a leen mën a fay.
Dëgg la Diop, dëgg la Diop.
Yàlla mi mën a fay nag dana leen fay.
Amiin Diop, amiin.
Man du ma ne sax Yàlla na leen fay, dama naan dana leen fay.
Ah, alhamdulilah.
Ndax luy am lay doon incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw kay, jërëjëf, maa ngi déglu.
Ok, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Kay.
Kooku di Baye Bàcc Diop, di Baye bu baax. Ñu ngi koy delloo ay nuyoom, waaye tamit di ko sant bu baax ci topp bu muy topp rajo bi. Toujours ma ngi woote, te loolu day baax ci mag mu topp ay ndaw, di leen mën a jubbanti, ndax ndaw moom ni ko olof di waxee rek, yàpp barmool la, du ñàkk moos wala mu am ratax ratax yu ci nekk ak loo xam ni duuf na duuf na, du tere rek mooy am yoo xam ni daf cay nekk. Su ko defee daal ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci topp gi muy topp rajo bi, moom Baye Bàcc Diop. Waaye tamit noonu la ñuy gërëme waale it mboolem baay yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi topp rajo bi it, te xëy na aw ñu habitude di woote ci ay rajo yooyu. Ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di laan ziyaare rek comme ni ñu ko ziyaare sunu baay bi nii. Di nuyu nag mboolem mbokki auditeurs yi nga xam ni ñoo ngi déglu Zik FM, yaa xam fële ca Kër Moussa la, ku mel ni soxna Marème Sène ak sama xam naa sama seex baa ngi may dégg, ak sama seex ba sunu yaay ju baax jooju, waaye tamit ak sunu yaay Adja, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax a baax, ak mboolem njabootam. Waaye tamit di nuyu sunu mag ja Ndey Ami Ndiaye, sunu goro, ak sunu jarbaat Ibrahima Diagne, Kumba Ndiaye, Mamadou, bàyyiwuñ kenn, sunu séeri Awa Diagne ak sunu jigéen ba Cekka, ñu ngi koy nuyu, ak sunu baay Sey Ndiaye, sunu baay As Diagne, ñu ngi koy nuyu, ak sunu maam Gora Diagne, wala ñu ni sax sunu rak Gora Diagne, ndax magam lañ ma tuddee, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu it waa Njaañ gi ci Grand Thiès, di nuyu sama mag Xadi Seck, nee na ab saadi xiina la, tagg na ma de, nee na ma man ci ñu gën a dëggu ci laa bokk, saadi xiina yi. Mago Xalifa ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu sunu baay bu fa nekk muy Mor Seck Diagne ak frère am fa nekk yëpp, Baye Cheikh Diagne, Baye Moussa Diagne, mukk Bàcc Diagne, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax, ak mboolem waa Njaañ gi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Mbokki Yàlla jalla waala, kon Laylatul Qadr ma ngi nii, di lu am solo lool, di loo xam ni kañ la ku la bëgg a yeewi noppal la daal, na ni la mooy fukki fan yu mujj yi. Fukki fan nag jar na nga jël ko sonne ci veye ci ngir lan mooy man cee jënd dundug 83 at ak 4 weer, ndax la ci nekk ci ay ngëneel. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bi sunu royuwaay daan ko dundal ci xeetu i'tikaaf. I'tikaaf googu nag laa waxoon léegi ci njalbeen gi, ni mooy sax jàkka ja, beru fa di jaamu borom bi jalla waala. Nga xam ni daal li ma bëgg a wax rek moo di doo ci rax leneen ay xeetu jaamu Yàlla yi. Maanaam li ma bëgg a wax mooy deetoo demati ci nit ñi di ànd ak ñoom di jaxasoo, waaye da ngay beru ci jàkka ja toog. Mu am nag ay njëriñ yu bari bari Yoo xam ne nekk na ci i'tikaaf. Xam naa du ñàkk ma tudd ko bu soobee borom bi jalla waala. Ndax bi ci njëkk mooy li la i'tikaaf di jural, li la i'tikaaf di jural. Ndax da ngaan jaxasoog nit ñi lu yàggoon ay fan, tey nga xëy rek daani ni may def mooy nag dagg relation bi ak nit ñi. Ndax su fekkee yaa ngi doon jaamu Yàlla ànd ak nit ñi, bis dana jot nag wax dëgg Yàlla mu laaj na nga beru benn côté, mën a concentré bu baax a baax ngir jaamu sa borom foofa. Nga xam ni xel mi deetul nekkati ci atelier ba, deetul nekkati ci kaw table technique ba, waaye la muy nekk rek mooy sa diggante sa borom mubashara. Ndax di nga mën a concentré bu baax a baax a baax. I'tikaaf googu nag, Cheikh Mansour Wade, Africa Mobile, ñu ngi koy nuyuwaat moom tamit bu baax a baax a baax. I'tikaaf, su ma la ko bëggee xamal, Basir Touré, bu dee ci langue bi mooy al iqbaalu ala shay'in wal ihtibaasu fiihi, mooy dëgmal wala nga ni engagé benn mbir, waaye nag ak tëju ci nag, occupé wu ca. Képp koo xam ne dañ laa gis nga tax ko benn mbir rek, dañuy wax ni kii kat dafa i'tikaaf ci moom. Bu dee nag ci istilaax, mooy waxinu islaam, al i'tikaaf huwa al iqamatu fi l masjidi bi niyati taqarrub ila llahi jalla wa ala laylan kaana aw nahaaran. I'tikaaf suñu koy wax ci islaam nag mooy nit ki sax ci jàkka am yéene jigéen jigéen lu boromam jalla wa ala. Di nuyuwaale mboolem koo xam ne yaa ngi topp seen YouTube bi ci Kajoor TV sama télé. Ñu ngi nuyu ñoom ñëpp ñu fay nekk. Nga am yéene jaamu Yàlla sax fa nag ci jàkka ja, yaa xam guddi la wala bëccëg la, nga def lu mel noonu. Léegi nag lan mooy objectifu sax ca jàkka ja? Maanaam objectifu i'tikaaf laa bëgg a wax. Ba ca njëkk mooy uquful qalbi ala taatillah, mooy saxal xol bi wala dëgmaloo xol bi topp borom bi jalla waala. Wala nga ni jamul qalbi alayhi waqfu nafsi lahu, mooy nga dajale xol bi, lépp xol bi jox ko jalla waala. Waaye tamit nga taxawloo sa bakken ngir borom bi jalla waala. Bakken bi daan xalaat di am ay bànneex àddina, di dem ca place ba, dem ca banque ba, dem ca soxna ya, dem ca nangam nangam, nga dagg ko. Mooy objectif u i'tikaaf. Wax naa la benn ak ñaar. Ñetteel ba alxulwatu wala alxalwatu bihi subhanahu wa taala, mooy nga def ak genn wéetaay. Waxuma xalwa la comme ma ngi noonu, waaye xalwa mooy def ko jàkka ji, waaye jël xol bi yëpp, maanaam amoo ab aajo, du ab soxla boo bëgg a kii, du weexal guñ la weexal nga war a ñaan, waaye daal da nga ni daal man damay dëgmal borom bi jalla wa ala. Nee na koy def ci xalwa woowule. Waaye tamit ñeenteel ba moo di al inqitaa an istigaali bil xalqi, mooy nga dagg, maanaam nga quitté occupé wu ci mbindeef yi, mbindum Yàlla mi. Waaye wa tafriqul qalbi min umuri dunya, nga daal di féexal sa xol ci mbiri àddina. Wastiqaalu bihi wahdahu, nga soxla woo mooy tam mooy nga occupé wu ci Yàlla rek jalla waala.
Xam naa kii laaj lan mooy jalla waala. Jalla waala mooy borom bi jalla waala. Maanaam jalla waala mooy borom bi, jalla mooy màgg na, tedd na, not na, waala te kawe na, loolu mooy jalla waala. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bi xaysu yaziru zikruhu wa xubbuhu wa iqbaalu alayhi fi maxalil humumi alqalbi wa xataratihi. Ba nga xam ni noonu muy occupé wu ci xol bi mooy day mujj ba tudd Yàlla ak bëgg Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak dëgmal Yàlla mooy nekk ci palaasu maanaa hëmm, maanaa itteem ci xol bi moo cay nekk, ak ay xawaatiram, ay xalaatam ci Yàlla rek lay nekk. Loolu mooy lenn ci objectif bi nga xam ni moom laa la bëgg a waxal ci al i'tikaaf. Mooy nit ki dëgmal borom bi jalla waala. I'tikaaf googu nag xanaa dana war a am ay atte nag, ndax mbir bu am mu ne dana am ay atte. I'tikaaf sunna la, kon du farata, bàyyi ko bàkkaar du ci juddo, waaye nag yiw rëy rëcc na ca. Mbokki bokk Yàlla jalla waala, waa grand place yi, waa dem yee yi ak ñu mel ni ki ñoom, ñi nga xam ne xëyatuñ daway dépasse borom 60 ans yi, 63 ans yi, seen seex ba, maanaam seen maas ba ci ay at, moom 10 fan la ko daan def ci jàkkaam. Maanaam li ma bëgg a wax rek moo di yow mi am 63 at, bal dama naan yow mi nga xam ni sax yaa am 50 ans, 53 ans, yow mi ko am, ki maas ak yow day daana ko def 10 fan ci weeru koor, muy sallallahu alayhi wa sallam. Ma ko waxee nag mooy da ngeen tolloo ay at. Kon i'tikaaf sunna la ci góor, waaye sunna la ci jigéen. Waaye nag dañ tere jigéen mu i'tikaaf ci jàkka su fekkee amul para boo xam ni mën na ko suturaal ba góor ñi dañ ko gis, te it amul sutura, te fekk na it dañ faa ragal fitna wala ay fasaxa, ay kàccoor nekk fa. Naa comme sama waa kër yaay rek, bu boobaa nag dañ ñaan jigéen new bul dem i'tikaaf yi. Lii nag mboolem mazahib arbaa ñoo ci dëppoo, bal sax nee nañ al ijmaa la. Maanaam kon masala bi nekkul masala boo xam ni muttafaq la, waaye sax bal ijmaa dañ caa dëppoo. Firnde bi nag moo di Abi Saïd al-Xudri dafa wax ni, wax naa la léegi ni la ay wax nag day ànd ak firnde nag. Mu ne yonent Yàlla salaam daf na i'tikaaf 10 fan yu mujj ci weeru koor, waaye dafa na i'tikaaf ci 10 fan yi ci digg ba ci weeru koor wi, waaye ci fi qubatin turkiyatin, maanaam ci benn tànt bu ñu ko defaloon noonu boo xam ni comme tànt turkien yi, ñu takkee ko ay basang. Mu daal di génne boppam wax ak nit ñi, nit ñi jege ko, mu daal ni kat man i'tikaaf naa 10 fan yi ñu mujj yi, maa ngi sàkku laylatul qadr nag, moo tax nag ma i'tikaaf 10 fan yu mujj yi. Ginnaaw gi i'tikaaf na 10 fan ci digg bi. Mu ne képp koo xam ne yow de bëgg nga i'tikaaf ànd ak man, maanaam na nga i'tikaaf, na nga i'tikaaf, maanaam ma toppandoo def ko comme ma ko defee.
Nit ñi i'tikaaf keroog daal di ànd moom, maanaam nit ñi i'tikaaf ànd ak moom. Kon dare woon na wala joxe woon na ndigal ci ñu daal di i'tikaaf sallallahu alayhi wa sallam. I'tikaaf kon maanaam xadis bi ma lay dafay tegtale kon ni góor yëpp man ndax benn wax rek ba ñuy gis jëf jëf génne jële wax nañ ci Aïcha muy bi mu ne Yonent bi sallam i'tikaaf na ànd ak yenn jigéen, ànd ak yenn soxnaam i'tikaaf. Ànd ak yenn soxnaam daal di def i'tikaaf. Nee na kenn ci ñoom sax gis na damu istixaada, mu jël benn tas teg ko ci suufam. Maanaam li bëgg a wax rek moom Yonent sallam daf ne i'tikaaf, waaye ànd na ci ak ay soxnaam def i'tikaaf. Loolu te ànd ak soxnaam def i'tikaaf nekk ca jàkk déedéet rek i'tikaaf ndax ne su may dikk léegi di la wax i'tikaaf ci bokk yi bokk Yàlla jalla wa ala. Daal waaye am na ay sàrt nag yoo xam ne mooy tax nag ñu mën laa wax ni i'tikaafal baax na. Xam naa bañ a mel ni ndaw sa rek daane man de maa ngi ni am naa 48 at wala 38 at, tey laay doog ren ji jee nee na ci lay doog a dégg, ci lay doog a xam i'tikaaf. Kon i'tikaaf ak ni pour tënkaantal la ko daal mooy ki jug pour dem ci jaamu ji Yàlla ci jàkka ja, soxla digg borom xam be nit yëpp mu beru jàkka ja sax suñu rek kenn tax na i'tikaaf 28 37 37, 88 628 37 37. Ma ngi noonu. Ku am looy laaj nag moom da ngay jaar 77 308 28 28. Aha, lu koy def islam, loolu yi dëppooy borom xam-xam yi la, mazhab arbaa dëppoo nañ ci. Liñ daliloo mooy jëla wa ala ma ni wa ma maahum an tuqbala minhum nafaqatuhum ila annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Mu ne ñi nga xam ne gëm ñu Yàlla day mën a saraxe nekk ñu nit ñi social. Li tere nag Yàlla leen seen sarax yooyu mooy finance yu ñuy financé, mooy ñoom dañoo weddi Yàlla ak yonentam. Ñu kon ku weddi Yàlla ak yonentam, jaamu yi ngay jaamu islam du gis ni des la ko war a nungul. Ndax it su fekkee nit ki duñ ko jaamu Yàlla ci wàllu niki noonu duñ ko nungul jaamu Yàlla nag ci wàllu ay wàllu cër. Borom bi waxaat ci alquran ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura. Ne day ñoom lépp loo xam ni ñoom defoon nañ ko Bañ dikkee yawmal qiyaam. Naam, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oustaz.
Waaw, ñu wàññi rajo bi kooku.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey.
Sant Yàlla waa. Waaw, rëcc na, xam naa su bam rek amaan na problème réseau la. Ci 88 628 37 37, 628 88 88 628 37 37, ma ngi noonu. Jalla wa ala ni ñoom day ñun Yàlla dem nañu ca la nga xam ko mooy ñoom doon Yàlla, te jëf yooyu nekkoon jëf yu baax, bañ fa egg ñun Yàlla ñun ñoo ko def mu nekk haba, benn poussière buñ tasaare, amulu leen njëriñ. Xam nga jalla wa ala wax ji mu wax kon mi tegtale mooy ak jaamu Yàlla nag su lalewul ci gëm Yàlla ak gëm yonantaam, sàkku tuyaaba du ci am, loo tax ak fay du ci am. Yonent Yàlla waxaat ni ndax dalil wax alquran ak sunna la, yonent Yàlla bi jalla moo jël nii àddu di wax. Jalla wa ala ni weer, maanaam li ma bëgg a wax mooy borom bi ni ci la ma yonent Yàlla sallam innamal a'maalu binniyat wa innama kullu imrin ma nawa, mooy nit ku nekk day la mu yéene ci ay jëfam rek la cay am. Kon ñu xam ne kon jaamu Yàlla dafay ànd ak yéene moo tax mu wér, te ki gëmul Yàlla nag moom kooko du am ak yéene. Ki nga xam ne gëmul Yàlla maanaam kooku du yéene la muy def, ndax du ci bëgg fayu borom bi jalla waala, ndax soo moytu soo du gëm yow dekk yawmal qiyaam. Ñaareel bi li tax intikaaf di wér mooy sixa, maanaam ala aqu laa bëgg a wax, mooy am xel. Du mel ni ab dof mel ni sama waa kër jaay, déedéet, waaye day am xel nag. Loolu al mazahib arbaa ñëpp dëppoo nañ ci. Seen dalil ci wax yonent Yàlla sallam muy seen firnde, yonent Yàlla bi Ali moo jële ci moom, mu ne xalima gi Yàlla binde daal bakkaar teggil nañ ko ñett, mooy ki nelaw ba keroog muy yeewu, waaye nag yenn xeetu jaamu Yàlla des koy yee nag pour mu jaamu ji, ak xale ba keroog muy masoor, ak it ab dof ba keroog muy am xel, ab dof ba keroog muy ànd ak xelam. Saa yu ànd ak xelam nag su boobaa nag ñu doog ko bindal. Loolu Abu Daawud ak Tirmizi ak Nasaayi ay solo ko, Albani ma ngi koy wéral, wala ñu baal ma Tirmizi bokku ci, Abu Daawud ak Nasaayi. Version bu mel noonu sax Aïcha indi na ko jële ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba léegi. Yonent Yàlla bi di wax ni rufi al qalamu an thalathatin an naimin xataa yastayqisa wa an saqiri xataa yakbura wala xataa yakbara wa majnuni xataa yaqila aw yufiqa. Mu ni day yëkkaltil nañ xalima gi ak ñett ñi, mooy kii nelaw ba kera muy yeewu, xale ba kera muy màgg, dof ba kera muy am xel, wala muy kera muy maanaam xiiqi. Niki noonu it yonent Yàlla waxoon ne innamal a'maalu binniyaat. Xam nga dof moos amul yéene, ki amul xel moom du am yéene. Te jaamu Yàlla kenn du ko def te àndul ak yéene, maanaam ak jaamu Yàlla kenn du jaamu Yàlla te jaamu Yàlla gi àndul ak yéene, duñu ko tudde ak jaamu Yàlla, day nekk aada rek ak lu mu nuru jaamu Yàlla. Ñetteel bi ci li nga xam ne mooy tax i'tikaaf mën a wér moo di atamyiz, mooy ràññeetle, xam li ngay def. Loolu it bittifaaqil ulama, maanaam al mazahib al arbaa dëppoo nañ ci. Seen dalil du génn mukk xadis bi ñu waxoon innamal a'maalu binniyaat, ndax ki ràññeetle wut waa kooku mënta xàmme.
Kooku mënta xàmmee dara bay wër lu muy tëral ak ñàkk tëral. Ki xàmmeewul daal bokkaan na ci li di i'tikaaf wér mooy am ci yéene. Maanaam boo duggoon jàkka ji rek toog rek, aw ma leen lu may def kër ga, naa far toog, ndogu jot ñu organiser ay ndogu jàkka ji, nga ànd ak gaa yi sama ngeen wala sama kër toog ndoo, naa far toog rek ànd ak xaar géegi, xaar géegi fa biir suur naa toog rek ba gi jotit, du tax ñu ni loolu i'tikaaf la, déedéet, ndax àndul ak yéene, ndax àndul ak maanaahu yéene. Kon su boobaa loolu ñu ko tuddee i'tikaaf. Kum dem ci Ibnu Rusdi wax na lu mel noonu ci al Bidayatul Mujtahid wala Bidayatul Mujtahid, di nga ci gis lu mel noonu. Ibnu Juzay wax na lu, maa ngi jégalu, wax na lu mel noonu ci ni i'tikaaf daal dafay ànd ak yéene. Bokkaan na ci liñ sàrt ci i'tikaaf mooy bu dee jigéen la guy i'tikaaf nag, na tàggu borom këram. Jigéen su fekkee moom mooy def i'tikaaf, day ne ko: "Ah monsieur, man de dama bëgg i'tikaaf." Mu ne ko faddal, mu dem, wala mu ne ko tafaddal, mu ne ko déedéet, toog. Yonent salaam ay saxaaba tàggu di dintale. Nee na an yiteka wa salata Aisha fa'alat falamma ra'at zalika Zaynabu bintu Jahshin am in كان الرسول صلى الله عليه وسلم إلى أبنائه وبشر بأبنية فقال: ما هذا؟ قالوا: بناء عائشة وحفصة وزينب. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أبر أردنا بهذا ما أنا بمعتكف. فرجع ولما أفطر اعتكف عشرا من شوال. Bëgg wax fii rek mooy dafa mooy weeru koor Aïcha sàkku yonent Aïcha, Hafsa ñëw sàkku ndigal, mu jox ko ndigal. Bi Jaxs digal ñu waxal moom ab barab daan koy wëtalal. Yéen daal sax dafa amoon habitude bu jullee pare dem ci tabax yi, maanaam néeg rek, mu gis fa nag ay tabax yu ñu tabax noonu, maanaam ay mbaar, ay xayma. Mu ne waa lii lan la? Ñu ne maanaam mbaaru Aïcha ak Hafsa ak Zeynabu. Ñu daal ah, ndax ñoom ak njekk mbaax lañ bëgg ci lii? Mu ne ah, man de kon man i'tikaafuma, daa di wàññeeku, daa di dellu. At moom ñu daal di i'tikaaful, waaye nag bañ waree ci lay doog a def i'tikaaf. Ñu ngi jéggalu. Bañ waree ca lay doog a def i'tikaafam moom sallallahu alayhi wa sallam, ca weeru korite ga ca lay doog a def moom i'tikaafam moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ci al-Buxaari ak Muslim, da nga ca fekk lu gën a yaatu. Yàlla. Xam ngeen ni borom kër bànneexu gi muy bànneexu soxnaam, loo xam ne Islam jox ko ko moomel muy moom gu mat sëkk ci moom. Looloo tax kenn amul changé, amul sañ-sañu di yàq loola lu ci ndigalu borom këram. Maanaam li ma bëgg a wax moo di ndaw si am borom kër, léegi bànneexu gi ñuy bànneexu ci moom te borom këram di ko def, Borom këram moomeel gu moom la am ci droit ci nu mu ko neexee ci bànneexukaay yi ko islam may. Lépp jëlaat nag di ko tere wala di ko xañ, ci ndigalam lay nekkee, ci ndigal ak sagom lay nekkee. Su fekkee nag borom bi jalla wa ala ci boppam laa bëgg a wax ni moom moo amul sañ-sañu maanaa yàq wala interdit wala éliminer bànneexu gu borom kër di bànneexoo ci soxnaam, moom Yàlla moo deful loolu, rawante naag keneen, rawante naag ndeyu soxna wala ndijaayu soxna wala baayu soxna wala càmmoñu soxna, xataa ba ci soxna ci boppam amu ci droit. Ma ngi noonu ba kere islam di atte beneen atte. Bokkaana sàrt yi tax i'tikaaf di wér mooy i'tikaaf gi day nekke ci jàkka, maanaam doo doog sa kër rek ni fa ngay i'tikaafe, julli juróomi di la raw ci mbooloo, déedéet waay. Waaye nit ñi kiy def mooy da koy i'tikaafe ci jàkka ja. Bal li gën ci mazhabu Maalik ñoom li ñuy wax sax dane an yakuna jaamia, dafay nekk juma, ndax su ko bu ko juma bu ko fa ajuma fekkee mu mën faa jullee ajuma. Am na ñuy nag bu baax ba day génn dem julli ji ajuma ndax loolu xaaja la. Firnde loolu nag ni i'tikaaf jàkk lay nekk, jalla wa ala moo ni wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajid, mooy tilka xuduudullahi fala taqrabuha. Mu ne kazalika yubayyinu linnaasi la'allahum yattaquun. Mu ni bu leen jonjoonteeg soxna yi, maanaam rapport nag moo tax may wax, waxuma indi añ ak yu mel wax wala wax ay soxla nga di ko gunge comme dëkk ci biir. Mu ni wa antu fekk na yéen aakifuuna, yéen i'tikaaf fan fil masaajid ci jàkka yi. Kon Yàlla dafa wax barab bi ñu koy defee te moo di jàkka yi. Mu ne lii nag dayëb Yàlla la, maanaam frontière Yàlla la, Yàlla moo ko tërale nii, bu leen ko jige. Xool, waxul sax maanaam bu leen ko jéggi, waaye ne bu leen ko jige. Bokkaan ci mooy Aïcha radiyallahu anhu wax na ni Yonent bi salaam mos naa nekk jàkka ji, daan dugal boppam, fekk na mu jàkka ji waaye bopp bi lay yor ci biir néeg Aïcha, ndax ñoo taqaloo woon. Aïcha di ko jàttal bopp bi, maanaam Aïcha di ko ñeel bopp bi. Aïcha ni Yonent bi su musaan di i'tikaaf ci biir jàkka ji dugg sama biir néeg, waaye day yor bopp bi ma ko jartal, maanaam ma di ko peñeel bopp bi. Daal ci dool ne daan ni Yonent Yàlla sallam day bu musaan di i'tikaaf du dugg ci néeg lu dul aajo. Aajo rek mooy tax mu dugg néeg. Ñetteel ba ci ay firnde it mooy ijmaa la, boroom xam-xam yépp dañoo d'accord ci ne i'tikaaf moom du nekk fenn fu dul ci jàkka, du nekk fenn fu dul ci jàkka. Mbokkiñ mbokk Yàlla jalla waala, ñoo ngi nii di dëgmal waxtu wi, te am na ay laaj yoo xam ni rot si woon na fi, te xam naa ni moos seeni boroom ñu ngi toog di déglu laaj yooyu le. Bokk na ci laaj yooyu benn bi mooy lan mooy i'tikaaf. Laaju lan mooy i'tikaaf. Kon i'tikaaf mu ngi nii, ci lañ nekkoon boobu ba léegi. I'tikaaf googu lañu nekkoon Booba léegi xam naa sax dugguñu ci mubtilaatu i'tikaaf, waaye du ñàkk rek incha allah danañ ca dugg suñu pare ci yenn laaj yi. Kon lan mooy i'tikaaf? Mu ngi noonu. Bokkaan na ca beneen laaj bi mooy man mii dey damay jullit bu jigéen di bëggante koo xam ni du ab jullit, waaye samay mbokk bañ ma koo may. Loolu lu ci islaam wax? Islam li mu wax ci ki nga xamante ne ni jigéenu jullit la mooy daganul muy sëy ak kudul jullit, maa daganul muy sëy ak kudul jullit. Yaa xam ahlu kitaab la, déedéet, du tax mu dagan. Lu dul boog dafay tuub tuub gu wér ñu doog a mën a sëy. Waaye nag jullit bu góor bi moom mën naa takk ab ahlu kitaab bu jigéen, ñoom ñaar ñu daal di sëy. Bokkaan na ca laaj ya mooy man dey dañu ma doon jaayloo, ma jaay ba pare, waa ji ma jaayoon looloon, maanaam waa ji waxoon naa jaay, ma jaay ba pare, kooka daal ni ñëw bëgg koo xàcce ni déetu ko jaay te jaay naa ko ba jël njëgga. Léegi lan mooy atte bi? Ndax day xàccee wala ki ma ko jaayoon ma ko moom? Wallahu aalam. Ko ki nga ko jaayoon bu fekkee teqalikoo ngeen ba ku ne dem, moom njaay ma wéy na, moom moo am njaay. Su fekkee tamit loolu nga sàrt yooyu noonu, dafa mel ni yi daal lañ ciy jot du yes moom seeni borom Yàlla na fàtte nañ laaj ñu incha allah. Léegi kon dana laaj nag ñu xam lan mooy yàq i'tikaaf, ndax nag lépp loo xam ne dafa baax, rawante nag ay am ay condition wala ay sàrt yu koy baaxal, nga la dana am ay sàrt nag yoo xam ni wala boog ay yoo xam ni moo koy yàq. Ba ca njëkk mooy génn jàkka ja, maanaam ki i'tikaaf génn jàkka ja ci dul aajo wala daruriya, subaa nag loola moom day yàq i'tikaaf, i'tikaaf ga day yàqu, commencé waat. Aajo boobu nag bari na, man na nekk aajo yi war a dem yeesalawaat njàpp, wala aajo yi war a dem wut lekk lekk wala naan go. Suba aajo yi nag ci la yam. Su boobaa moom dem ñëwaat, waaye nag ci génn boo xam ne day nekk génn bu jaadu. Mooy bu dee lekk ngay wët, fa gën a jege ci wutaayu lekk fa nga koy wëte, jeex na. Bu dee fa gën a jege ci naanukaay fa nga koy wëte, jeex na. Bu fekkente ni yéen fa gën a jege ci fi ñu yeesale njàpp fa nga koy wëtee. Dalil boobu moo di xadis jàngaloon ci Aïcha, nee na yent Yàlla su musaan di i'tikaaf du génn jàkka ja benn yoon. Loolu tax borom xam-xam yi waxaat ni ba ñu génn jàkka ja mooy mu génnee mbooleem yaram wi, waaye su fekkee yaram yëpp génnul nag moom loolu dara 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 nekku ci. Am na ay wax ma ngi noonu. Amaa nag bu dee génne mboolem yaram wi moom loolu dëpp moom. Jabel Jam sunu jooju koy nuyu, Baay Jabel ñu ngi lay nuyu. Waxal saa ndey ne ko maa ngi wàññeeku léegi incha allah. Léegi.
Comme ni salaam daana génne boppam di ko raxasal. Ñu koy bi nee na moom boobu ma ngi jigéen teewul ma ngi raxasal Yàlla bopp rek. Na ci mooy ay wax diggante yonent sallam ci bopp boobu. Bokkaat li yàq intikaaf mooy inzaal man yi, mooy ki gis ndox mu góor mu génn, yaa xam dafay nelaw mu génn, koor ga day maanaam li ma bëgg a wax moo di intikaaf moom la loolu jël ci ñaar bi ci firnde yi mooy ijma, borom xam-xam yi ijma nañ ci loolu. Ku mel ni Ibnu Munzir wax na ci lu mel noonu, Ibnu Abdul Bari Malik, Ibnu Hazm ak ñoom Ibnu Rusd ñoom mooy xuruj mooy man yi. Ñaareel bi it mooy ki nga xam ni li ma bëggoon a wax mooy ki i'tikaaf génn man yu boobu, te mooy kon jot soxna bi laa la bëggoon a wax, mooy ki jotee soxnaam ba man yu bi génn. Amaa nag bu dee lu mel ni gént la yu ko, su boobaa yàq i'tikaaf gi, ñu jéggal nu, su boobaa du yàq i'tikaaf gi, waaye nag day war ci moom mu sangu daal di ñëw mottali i'tikaaf gi ci fan yi nisiroon. Loolu biti faxilu al mazhabi arbaa la, ñoom ñëpp dëpp ci mooy ki ànd ak soxnaam i'tikaafam yàqu na ba mën yi génn. Waaye nag ki nga xam ne moom dafa nelaw génn, kooku i'tikaafam yàquwul, waaye nag dina dem sangu ji daa di ñëwaat, sangu daa di ñëwaat. Lu tax nag man yi génn mooy xam ngeen ne aji nelaw dañ koo jéggaloon, dañ ko yëkkaloon xalima ba kera muy yeewu, kon loolu génn ci moom ci anamu gént des ko koy maanaahu jéggal. Ah, ki nga xam ne i'tikaaf tere nañ ko muy jot ak soxnaam, lu mel ni jonjog moom daal, yaa xam accolade la wala yeneen ay ala ko xaal mooy tere nañ ko. Bokka yàq intikaaf mooy gis ngànt, maanaam nit ku wasin wala mu gis ngàntu jigéen, ndax xam nga ni kooku dañ koy tere mu sax ci biir jàkka. Ndax ñenn ñi carrément day yàq intikaaf ba, ñu ni yàq intikaaf bi, waaye bu dikkee mën naa sosaat. Waaye xam ngeen gis ngànt moom déetu sax jàkka ja. La tax yenn ci borom xam-xam yi wax ni kon ki intikaaf su ko neexee mën naa wutal sart intikaaf. Man maa ngi intikaaf, waaye su ma gisee aajo bu jar ma génn, damay dagg nu tuddati intikaaf gi daa di génn. Ñu ni loolu dagan na mu def ko. Mbokk ñu bokk Yàlla jalla waala, agsi nañu fi ñu war a yëkkatee sunu jotaay. Comme niñ ko waxee rek, képp ku bëgg a jot da ngay oote ci 88 628 aywa 37 37. Ku am laaj boo yónnee it da nga koy yónnee ci 77 308 28 28. Su ko defee nga yónnee foofa laaj. Ba ci laaj yi ñëwoon mooy Cheikh Moussa Ka Xam naa jaar na ci ay yoon. Mooy ku bàyyi faratay julli, nga fàttali ko ci biir julli, nooy def? Waa ki fàttaliku faratay julli, fàttaliku ko ci biir julli gi, ni muy def? Benn mu nekk foo xam ni dabaatal ko ci rakka bi weesuwul, su boobaa mu dabaatal ko ci rakka bi. Bu fekkee weesu rakka, su boobaa rakka julli juróomi rakka. Ndax lan mooy rakka bi baaxul woon, ndax danga caa bàyyi benn rokkunu, maanaam benn farata, noonu daa di maanaahu daa di def. Beneen laaj bi moo di bind bi de daa yéeme te ñu xam sunu nasaraan moom taxu ko jeex lool. Waaye day nuru ni rek yaay ak baay ku ci gën a sañ ci doom. Ma foog daal dañu yaay ak baay ku ci gën a sañ ci doom. Waaye yaay ak baay di ci gën a sañ ci doom moo di yaay. Ndax yonent bi sallam bi ko laajee ana kan mën a yaay ñu defal ko njekk, dañu sa yaay. Ñu ne après mu ni sa yaay, après mu ni sa baay, après mu doog a wax sa baay. Maanaam wax daal ñetti yoon yaayam doog a jël papa ji doog ko wax. Maanaam daal mbaax daal wala def njekk wala ak sañ-sañ ci doom, su fekkoon daal dañ koo xaaj quatre xaaj, maanaam trois tiers daal, trois ya, trois quarts laa bëgg a wax, wayjur bu góor moo ko moom, benn ba la wayjur bu jigéen, wayjur bu jigéen moo ko moom laa bëgg a wax, benn ba la wayjur bu jigéen. Abdou Aziz ne ni ma koor gi jàpp na ma. Maanaam ki dafa wax ni doom ji yaay ak baay ku ci ëpp sañ-sañ. Ma ne ko baay, bu fekkoon doom ji day dañ koo xaaj quatre xaaj, ma ni trois quarts ya wayjur bu jigéen bi moo ko moom, benn ba muy un quart ba moom la wayjur bu góor bi daal di moom, moo ci gën a jekk. Waa ndax loolu day tekki ni islam day daay tooñ baay mi nga xam day xëy dang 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 indi lu soxna lekke, lu soxna dunde, lu doom yi dunde, moo dem moo wut am tudd tudd, moo wut nangam, moo wut nangam, ndax tooñ la? Ah, déedéet. Bañ paree nag, maanaam àq yi nga xam ne yaay ko moomoon ci doom, yaay da koy jël àndaat dem ca kanamu baay, baay boole la daa di yilifaat. Loolu nag ci ay njekk la, xeetu njekk la. Waaye borom xam-xam dañuy nag su fekkee wàllu topp, suba waajur ba lay gën a topp nag. Waaye nag daf njekk nag yërëm, maanaam yor 100 daal muy benn ndey. Waaye gis nga su ndey Sénégal, macha Allah, da nga ñëw indi billet Màkka, mu ne ko joxal sa baay. Moom tamit kenn demuñu des. Kon Seydina Ousmane, dafa mel ni ñoo ngi xaw a jige waxtu wi nga xam ne ci la tàggatoo, bu di ko jàppaat rek incha Allah ba suba ak jàmm soobee borom bi wala ñu nar fee ànd ak Serigne Mbaye Fall, am ay taxaw seetlu am solo yu ñu war a taxawee bu soobee borom bi jalla waala ci benn téere bu mag muy Alxilaasu Zahab maam Cheikh Alhaji Malick, ci ay waxafaat yoo xam ni ma nga ca, incha Allah ñu koy xaar suba ak jàmm. Seydina Ousmane, xam naa man kon fii laay teggee sama loxo. Aywa Seydina Ousmane, kon di wax ni wa sallallahu wa sallama ala man la nabiya baada, wallahu taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu wa sallama ala man la nabiya baada. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha ghayruka, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Kon di wax mbokk yi Zik FM yéen ñëpp rek, leen di tàggu fii ba suba ak jàmm su soobee borom bi jalla wa ala. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Mouhamad Habib Seck. Wa sallallahu wa sallam ala man la nabiyya baada. Aywa, ma ngoog.
Zik FM. Zik FM à Dakar et au Sénégal sur le web www.zik FM, partout dans l'univers. Zik FM.